Tijaani min kulli shiddati.
Mbokk yi ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias, ñi ngi dikk ak yéen ci waxtaan woo xam ne dañu ko jagleel bis bi nga xam ne dañu ko dëgmal, muy bés bi ñu jagleel ngeen gi mbindeef, imaamul mursalin Seydina Muhammad, muy bisub gàmmu. Gàmmu nag, ku ko wax xel yi dem ci Tiwaawan, dem ci dëkk bu tedd boobu nga xam ni moom mooy septième gare di Tiwaawan. Waaye Tiwaawan itam, ku ko wax xam nga ni xel yi dina dem ci Mouhamadou Mansour Sy mi nga xam ni mooy ñeenteelu xalifa Mam Maodo. Moom sax mooy ki nga xam ne mooy jëmm ji waral waxtaan wi tey, ngir askan wi xam kan mooy Mouhamadou Mansour Sy, xam itam lu bari ci digganteem ak way juróom bu góor wa di sëñ Babacar Sy, ak it maamam ji nga xam ni daanaka lu mu wax wax ko, muy Seydi Hadji Malick Sy. Tey ci waxtaan wi nga xam ne nag ci la ñu fas yéene ànd ak yéen, dinañ ci ànd ak El Hadj Malick Diop, ñu gën ko xam ci Maodo. El Hadj Malick, ñu ngi lay nuyu.
Xam nga, maa ngi laa nuyu te di la fay.
Ci waxtaan wi noonu itam ñu ngi ci ànd ak El Hadj Pape Faye. Pape Faye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, Baye Ngagne, ak bokk yi nga àndal ci liggéey bi.
Jërëjëf. Ci waxtaan wi nag, ni ñu leen ko waxee, Mouhamadou Mansour Sy mi nga xam ne moom mooy ñeenteelu xalifa Maam Maodo, moom la ñu fas yéene waxtaanee, te yaakaar naa ne ñii fi toog tey, yaakaar nañu ci ñoom gindi ñu ci ki nga xam ne moom mooy borom daara ji di Serigne Mansour Sy. Dama koy njëkkee ci El Hadj Malick Diop. El Hadj Malick Diop, gannaaw bi ma la nuyoo, boo ñu bëggoon a wax kan mooy Serigne Mansour Sy ci nataal ak ci jaar-jaar ci tënk, lan nga ñuy wax?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulillahi wa salaatu wa salaam ala rasulillahi min baril awliya. Xam nga, li ma laaj, wax ci moom jafe na waaye yomb na, ndax jigewunu waaye soriwunu. Cheikh Sidi Mamadou Mansour, ni ma ko laajee ci tënk, mooy kan? Moom Yàlla ngi dogal mooy nit koo xam ni sénégalais la bu raxul dara, di it waa Tiwaawoon it bu raxul dara, di Seydil Hadji Malick bu raxul dara, ndax daana ko wax ci daara ja naan dem na ba nekk xalifa, musta war avion, amul billet avion, amul it li ñuy wax carte banque, muy chèque de banque. Kon kooku sénégalais la, Tiwaawoon la. La ko commencé ci Seydi Hadji Malick ba ci moom, mu gën a àdduna le 15 août 1925, ba ni ma ko fekk muy jàngale, jàngale lu tolloog 35 at yoo xam ne day boole ndékkeem li muy ndékki ak añam ak reeram ñu tegale ko, xam ne du am benn temps boo xam ne da mën a toog añ, ñu toog di xaar añ ba di wax baag mu ne maa ngi xaar sama añ, wala maa ngi xaar sama ndékki, wala maa ngi xaar sama reer. Ñoom la ñuy tegalandoo, ndax amul woon benn temps, ndax ñu mel ni noonu ñun ci catégorie gu mujj gi la. Waaye bu nu ko jàngatee ci la ko jiitu ba la ñu fekk ci moom, loolu la ñu fekk ci moom, fa tabaarakallaahu. Muy nit koo xam ne nag muy Seydi Hadji Malick ci melokaan wi may wax, ndax dinaay wax ni toujours dinañuy wax toujours mag ñi ko fekke ni la ko commencé ci Seydi Hadji Malick ba ci moom Cheikh Seydi Mamadou Mansour, amul ko Maodo jur ku mus a toog ci daaray jàngale. Néewuma amul ko Maodo jur ko amul daara, am daara ak jàngale bokkul.
Ndax loolu moo indi borom daara ji?
Loolu nag muy indi borom daara ji. Amul ko Seydi Hadji Malick jur wala surtout ku doomu Maodo jur koo xam ne toog nga ci daara, ndongo yi di la wër, fànn gu pare ñu indi geneen fànn, gi fànn jeexee ñu ni gin pendant 35 ans, amul musta amit, amagul ba ji jamono ci moom. Ginnaaw Seydi Hadji Malick ma ko nekke woon daal, moo ko nekke woon. Loolu tax ñu tudde woon ko borom daara je, tudde ko Malick, Malick Sani, Maodo ñaareel, donte tudd sax Seydi Hadji Malick.
Malick Sani.
Waaw.
Mooy deuxième.
Mooy deuxième Maodo. Waaw. Loolu baayam Babacar Sy moo ko saxal ci moom. Te it loolu sëñ Babacar Sy inventé wu ko, dañu loo xam ne lu Yàlla rëdd la, te Yàlla lu mu rëdd, ku ca taxaw boo ca ku ca nekk boo ca taxaw mu fekk la ci. Yàlla dafa wax ne wala xat katam naa fi zaburi, wala xat katam naa fi zaburi anal arda yarisuha ibadiya salihun. Yàlla ni na man maa giñ naa ca dogal naa ci téere, ci téere, wala dogal naa ci li ma moom. Zaboor boobu dee firi téere, bu la neex nga firi ko lu ma moom. Nii li ma moom muy sama moomeel, man Yàlla.
Képp ku nekk na nga war a nekk, lu fa nekk, ku nekk ci la nga war a nekk, lu fa nekk ci teraanga ma joxoon ko ca famille ba nga juddoon, boo ca taxawee, lu àdduna yàgg-yàgg, lu àdduna yi jaxasoo jaxasoo, ak noo man di mel, na nga say maam meloon wala say baay meloon te ma rëddoon ñu ne ca, boo ca desee, doonte ñëpp wan nañ la ginnaaw, dañu mujj fekk la ca. Kooku mooy Cheikh Seydi Mamadou Mansour. Aaya boobu moom ci moom la ñu ko dégg. Tubaarakallahu, anal arda yarisuha ibadiya saalixoona. As-saalixoona mooy sama jaam yi nga xam ni ñoo yiw te dëggu te nekk ca la mag ña nekkoon. Yàlla ne na li ma moom daal, ndax ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Ku nekkal Yàlla ku mu doon ak lu mu mën di doon rek, Yàlla nekkal la. Waaw, te Yàlla du war boppam. Kooku mooy Cheikh Seydi moom.
Man kaana lillaahi.
Man kaana lillahi kaana laahu lahu. Waaw, rasulullahi moo ko firi aaya bi.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, ci ni ma ko tënkale am na solo lool, ndax indi nga baat bi nga xam ni dafa siiw lool ci moom, li ko waral muy borom daara ji. Waaye foofu dinaa si dellu si waat ak yow, damay dikk ci El Hadji Pape Faye. El Hadji Pape Faye, dégg nga li nga xam ne moom la El Hadji Malick Diop def ci nataal ñeel ki nga xam ni mooy ñeenteelu xalifa Maam Maodo, muy Mouhamadou Mansour Sy. Lan nga ci mën a sof?
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bokk yi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan, dellu it di nuyu bokk yi nga xam ne ñu ngi nuy déglu, di ñaan Yàlla li nga xam ne tey moom la ñu séq ak yow mooy plateau bi am na, waaye nag Yàlla dogale tey jii mu kon luñ ci wax rek mën naa am ne danañ am luñ ci bàyyi, waaye complément bi incha Allah dana ñëw, ndax bu yoon jeex du jeex. Alhamdulillah, xam dafa foor, ndax nit ki ndax xam nga ko, mën nga ne waaw, parce que xam nga turam ba boo ko woowee mu wuyu la. Waaye ci biir loolu am gi xam ci moom, mooy am wàll goo xam ne gi xamuñu ko ci moom, ndax Yàlla ko ko jagleel. Kon gi mu seq ak boromam, sunu njort moo ci rafet, jullit Yàlla yépp rafet, seen njort rafet ci fa tabarakallahu. Waaye moom gi mu seq moom, lu Yàlla dogal la, nit ku ne mën na ko caaroyee, mën na nekk moom Cheikh Mouhamadou Mansour mooy sa modèle, ndax bi nga xamante ne Sëñ Babacar Sy jox na ko daara ji, Yàlla dogal mu di ca jàngale, dafa am ay qualité ak i façon yu doomu aadama yu mu boole woon. Te Sénégal gi, boo bëggee xam te jikkoy Sénégal, da ngay dellu ci sant yi. Sant wu ci nekk am nga looy bañ, bi di nga am foo ko jaar. Waaye Yàlla ngi dogal loolu la jëkk a xeex ak njaboot gi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel.
Boo ma gënee leeralal loolu, maanaam ci wàllu sant yi, lan nga ci bëgg wax?
Maanaam boo ne Jóob, soo dee waxante ak ku sant Jóob, di nga am loo xam ne danga ko ca moytu. Soo dee waxante ak ku sant Faal, am na loo xam ne tey danga ko ca moytu.
Lu tax maanaam?
Waaw, dafa di loo xam ne lii bu tuuti cosaan ci woon ci réew mi, ci ndom bi tànk yi nga xam ne moom la réew mi ay Lat Joor Waaw, daf ci am loo xam ne lii bu xel yëpp dem ci Lat Joor, ndax njóobeen nga, bu boobaa ñu di leen xoole ci njóobeen googu.
ci buur ya ak dammeel ya. Ak njàmbaar ga.
Ci njàmbaar ga. Waaye lu mu jëkk dindi ci ñun mooy jikko yooyu nga xam ne sant yee ko daan def. Boole ñu ci benn jikko ne nañu dunde lii moom la Yàlla bëgg, moom la yonent bi bëgg. De tey jii su ma fekkoon Maodo, bu ma ko jaaree gannaaw xëcc mbubam du ko naqadi, su ma jaaree gannaaw xëcc sama mbubb du ma naqadi. Te bu démb mu doon loo xam ne daal mën naa tukkulum réew, mu nekk ca loolu di ca defar. Bi ci desit, daara ji ko Seydi Hadj Malick jox, Sëñ Babacar Sy jox ko ko, dafa di wareef ci waru gar la ci yow. Yàlla ko wax ci Alxuraan ne kenn ku ci nekk war ngaa fegal sa bopp safara, war ngaa fegal sa njaboot fa safara. Fegal sa bopp safara, fegal sa njaboot safara nag dafa war ci nit ku ne. Waaye nag xam nañ koy fege matewu.
Yëkkati daara, mu jaar ci Seydi Hadji Malick, mu jaarale fi ñi mu ci jaarale ci mag ñu baax ñi, fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin, mu wàcceeku ci sëñ Babacar Sy ba ci moom, mu fas yéene loolu Seydi Hadji Malick daan def, ne xam ne dafa manqué woon ci réew mi, fegal boppam safara, fegal ko njabootam. Seydi Hadji Malick ubbi ci daara, ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne: "Qu anfusakum wa ahlikum naara." Kon wareef la ci nit ku ne nga fegal sa bopp safara, fegal ko sa njaboot. Waaye nag xam nga ngay xam yoon wa nga ko war a mën a jaare ba fegal ko matuwul. Seydi Hadji Malick ubbi ci daara. Daara jooju la nag moom la Cheikh Mouhamad Mansour téye woon, ba tax na képp ku mu yar la mu mooy mën na la bàyyi ak sa lépp, bàyyi la ak sa lépp, sa am-am ak sa man-man, waaye sa fitu bopp moo la koy téyel. Fit boobu mu la téyel nag moo lay tee débordé, boo wéetee ak boo wéetalu ko. Doo sañ mukk def lu neexul Yàlla mbaa mu naqadi. Mën nga ko ak ñeme sax pour def ko, waaye mu ci xoolal fu mu jaarale ragal ga. Ragal Yàlla moo war ci ku ne balaa ngaa ragal doomu aadama bi. Waaye nag ni mu ko saytoo ak ni mu ko téyee ak ni mu ko fonkee ak ni mu ko def, dana tax balaa ngaa sa xel dem ci Yàlla, ci moom lay jëkkee. Lu tax? Mooy moom ci boppam dala caa tàggat, yar ci nit ñi lool. Fa tabarakallah sunu xale du nit koo xam ne ci wàllu jikko neexu ca takk. Lu tax neexul takk ci jikko? Mooy kenn du ànd ak moom ci mer. Bés bu ànd ak moom ci mer rek, di nga yeddaat sa bopp, ndax bu cay génn doo du la tàggu. Loolu moom façon la.
Du jàpp dara.
Déedéet, amul lu muy jàpp. Bi ci des, defe ne ne moo war a defal ñëpp. Waaw, fi mu ne nii tey bàyyi ngañ ak koo mën a doon ci àdduna bi, ngay doomu aadama dimbi daa foon def na moo la war a defal, waaye séentuwul ci nit ko ko war a defal.
Kon tegul dara ci àddiya. Tegul ay mbiram ci àddiya kon bu ma la déggee.
Ala kulli xaalin, tegu ko ci àddiya. Cheikh Mouhamadou Mansour Sy tegul daram ci àddiya, tegu ko ci njortal ñi xam ne nag ñi ko xamul la, defe na ni mu toogee àddiya ko fa bàyyi, waaye déedéet, àddiya bàyyi ko fa. Am na source bu muy dunde boo xam ne bii moom, macha Allah.
Dinañ ñëw, Dinañ ñëw ci source boobu, El Hadji Pape Faye, ndax loolu am na solo, ndax bu ma déggee El Hadji Maodo Malick Diop mu wax ñu ne mosul la tukki, te itam ca daara ja la toog, te terewul tey jii booy tudd ci wàllu koom di nga ko bàyyi xel ci biir réew mi.
fa teg.
Kon yaakaar naa ni kooku am na lu mu toogaale lu am solo comme ni nga ko junjee. Waaye bala ma siy dellu si waat, El Hadji Malick Diop, damay ñëw ci beneen ponk boo xam ne am na solo lool, ñeel ki nga xam ne mooy Mouhamadou Mansour Sy. Wax nga ma ko ci daara ji nga xam ne maamam moo ko joxoon, te itam moo loxo ci doomu sëñ Babacar boo xam ne yor na daara, sëtub Maodo boo xam ne yor na daara jàngale, ci ni nga ko waxee ci sa ay kaddu. Léegi bu fekkente ni ñëw nañ ci wàll boobu, bëggoon naa nga wax ma digganteem ak wuy juróomu góor muy sëñ Babacar Sy, lan nga ñu ci mën a wax ci ñoom ñaar ci seen diggante?
Waaw, ndax dañ lu ñuy tuxal la, ndax man sëñ Babacar Sy parce que fekku ba ko.
Dëgg la.
5 at laa dundee ak moom. Kon mënu maa wax ci moom dara, xanaa lu ma dégg.
Waaw, li nga dégg.
Waaw, waaye nag taxawoon na nag kii muy Cheikh Seydi Mamadou Mansour, muy génn ci salle bi di waxtaan ci daayira yi, ma di ko jottali. Tubaarakallahu, te ñu jàppe ma ko mën a takk diggam ak Serigne Babacar Sy. Li ñuy wax ci xam ci wàllu arab naan kal yaddi lil fammi, dafa dégg woon ak Serigne Babacar Sy, nongul ko nongul koo xam ni fekk nañu nongul ko, waaye mu nongul ko nongul boppam, nongul boppam. Waaw, li ñu Serigne Babacar Sy jur, ñi mu am ñëpp, kenn ku ne mën ngaa yor daara. Waaw, waaye nag déggoo gu mu déggoo nag moom, ak it xam ne moom fii la suufam moo gën a déggoo li ci taalibe yi ci war a jàngale, mu yëkkati daara ji teg ci moom. Bi ko ñaareel, sëñ Babacar Sy ku ko bàyyi woon xel la, ndax am na ci yoo xam ni sax boo koy wax day nuru miracle. Waaw, waaye loolu dañoo taxut a jóg, ndax am na ñoo xam ni yow gëm nga miracle, kii gëm na ko, keneen gëm na ko, Ñeneen am na ñoo xam ne gëm nañu ko, waaye miracle daa neex a weddi.
Ñi ko gëm nag tax na nga ñu bëgg nga dikk si ak ñun tam ci leeral. Am na solo.
Waaw.
Lan nga ñu ci mën a wax loo xam ne nuru na miracle, maanaam ay xar baax?
Waaw, ndax jëlee naa ko ci ñu bari. Serigne Babacar Sy toog na ba yàgg, génn góor gu ñuy wax Babacar Faye jóge Thiès, Mbambara Thiès la dëkkoon. Mag ñaa ngi koy nettali ba fi mu ne, ña ko fekke wax nañu ko ma dégg, ñeneen wax nañu ko ma dégg. Ba yàgg góor gi Babacar Faye daan ni sëñ Babacar Sy: "Yow de, Seydil Hadji Malick la gën." Ñu ne: "Ay, Babacar Faye waxati na njombe kam." Ah, benn magum géwél bu mag la woon, nga baal ma ci waxe mi.
Non, loolu.
Ah, waaye nag ndax géwél yi ñoo daa kos.
Loolu.
Ñoo daa kos nit ñi. Waaw, ndax dañuy jaar ñoom ci waxin woo xam ni waxin wu tegginu la, boo ko déggul. Boo ko déggee, boo ko déggul la, da ngay defee ne sax ak ñàkk teggin la.
Dëgg la.
Waaw. Waaye nag day am lu ñu cay wut. Du la nu wax. Seydi Hadji Malick la gën. Mais mu ne ko si génne ko Babacar Faye lu ma Maodo gëne, mu ne ko Maodo de laata mu fiy jóge wéeral nañu ni am na doomam bu mu jur dina ko wutu ginnaawam, te mooy yow mii. Yow na waxoo góor dara. Mu ne woo leen ma Mansour. Ñu wooy sax Seydi Mamadou Mansour, borom daara ji. Booba ay atam bariwul. Ci ni mu mel, ci li Alaaji Pape Faye wax léegi, ni ko mu gis rek dalaa war a jox. Tabeem gi daf koo yàgg. Moom boo toogee ci moom sax mu jàngal la tab. Da ngay ñëw di wax, mu yëkkati som bu mari jox la, daal ni gees sa waay ne: "Eh, joxeel." Boo amul mu ne: "Am ma lebal la nga joxe," te du la fayu. Xam nga ni kii leble pour nga maye, du la ko fay, du la ko fayu. Kooku da lay jàngal tab.
Dëgg la.
Waaw, mu daal ni Babacar Faye: "Waxal, dellu ci li nga waxoon." Mu ne ko: "Dama ni Babacar Sy mi Alaaji Malick ko gën." Mu ne ko: "Waaw, ndax?" Mu ne ko: "Ci lan?" Mu ne ko: "Ndax bi mu fiy jóge wéeral na ne doomam dina ko wuutu, te yow sa doom bi waxagoo ci kenn mooy kan." Mu ne: "Woo leen ma Mansour." Sëñ Mansour daal ni yëkkat làmb poosam ay dërëm yi ngordu ca jooja jamono, waaw, wala xaalis, bëgg koo jox baayam Babacar. Mu ne ko: "Waxuma tontu li du lii." Mu ne ko: "Baay Babacar, dellul ci li nga waxoon ci njaflax ge gaynde gi, waaw, ak njàmbaar gi." Mu ne ko: "Dama ni sa baay, sa maam Sidi Hadji Malick ko gën, ndax wéral nañu doomam ju koy wut te mooy sa baay Babacar." Moom nag waxul dara. Mu ne siggat daal ni ko: "Maam Babacar, baay Babacar, maa ngi lay xamal ni gaynde du jur gaynde, gaynde gaynde de boppam lay jur." Sëñ Babacar ni ñokket ne kap buntu ba ni mu wow nag, loolu doy na. Kon loolu junj la woon. Fa tabaarakallaahu. Ak it moom jóg, Sëriñ Babacar wóolu ko ci.
Kon baal ma de, kon junj la woon ci xilaafa gi nga xam ni toogee na ko tey.
Waaw, junj la.
Kàddu yooyu nga ma ko.
Waaw, junj la. Ndax gay mooy xalifa Seydi Hadji Malick Babacar Sy. Kii ñu di ko wax lu mel noonu, mu ne mu taxaw mu ci atam yu néew ni ko gaynde du jur muus, gaynde gaynde mu ni morom lay jur, moromam lay jur, ku mu jur gaynde lay doon.
Dëgg la.
Sëñ Babacar ni ñokket ni kon nag Babacar Faye mbir maa ngoogu ne kàpp buntu ba leen fa. Kon loolu junj la.
Dëgg la.
Mu jàppaar nag, mag ñi itam te niir ko ci loolu, ma amit mag mu baax, muy baay bu baax, mu di ko digal, musta dérapé benn yoon. Baayam déggoog moom ci lu fu baayam musta bëgg, lu baayam bëgg a waxlu ci loo xam ne ci laa jëm ci wàllu kër geeg daara ji, wàllu kër geeg daara ji, moom la daa woo wax loo ko. Ñu ne bokk na ci tam mujjug baayam, fu baayam di génne ci mbooloo, bu daa ana Mansour, Mamadou Mansour, bu mu ñëw mu gàll ko loxoom, waaw, mu wàcc ca, bu munta wàcc dem leen Mansour waxtaan wax ak yéen. Loolu mag ñi nettali nañu ko ci moom, fa tabaarakallaahu, ci déggoo gu mu déggoo woon ak baayam.
Loolu am na solo.
Maam Alaaji Abdu itam déggoo ak moom ci loolu. Maa ngi fàttali ko benn bis Alaaji Abdu jógee Aynu Maadi.
Bëggoon naa ci ñëw de, waaye nag comme tarxis nga ci rek.
Waaw, ci déggoo ak mag ñi rek.
bàyyi nga Waaw, waaw.
Ñëw daan taxaw ci buntu kër gi ni: "Ana sëriñ bi?" Ñu ne ko: "Mi ngi ci biir." Mu ne: "Ah, naru ma woon a wàcc sax, waaye ma fa wàcc. Waaye dama leen ko bëggoon a yóbbante yéen gone yi, nee leen Mansour na toog tey noppalu, ndax daa am lu nu ko yaakaare, lu nu ko soxla fa ëllëg, leneen lu dul lii, nay noppal boppam, ndax am na leneen luy dikk lu nu ko soxlaa."
Dégg naa sax am na way wu rëy bu mu def ci moom Alaaji Abdu ci sëñ Mansour.
Waaw, Kooku dama bëggoon bàyyi Pape Faye mu dem ci.
D'accord, kon ñu bàyyi Pape Faye mu dem ci.
Waaw.
Pape, dama bëggoon waxtaan ak El Hadj Malick Diop ci diggante Mouhamadou Mansour ak Serigne Babacar Sy, waaye comme tarxis na ci El Hadj Abdou, mu nekk ponk bu am solo, foofu lañ lay joxe kàddu gi yow itam. Diggante boobu naka la demee woon ak li nga xam ni xew na ci, ñu gis ni kat woy juróom la, waaye terewul am na fu mu ko tegoon ba am fi loo xam ni bàyyi na ko fi ci bàkk bu mu ko bàkk.
Moom fa tabarakallahu, am na ci lu nga xam ne ko lu am solo la, maanaam ay xel ànd ak bàyyi gi woon xel taxul woon muy koo xam ne da cee yëg boppam. Ndax lu tax muy baayam bu nga xam ne Seydi Hadji Malick moo la jur, Cheikh Mouhamadou Mansour tarbiya na la, xoole na la bët mu daan xoole sëñ Babacar Sy, teg na la fa mu Babacar Sy ba ci amul benn yëgoon na ci moom Cheikh Mouhamadou Mansour. Loolu Mouhamadou Mansour mu nga ca tool ya, ndax dencu mag ñi la woon. Mu nekk ca loola di ca dund, di ca dund, di ca dund ba bii magam ji faatoo, Sëriñ Mouhamadul Moustapha, ci la Alaaji Abdu jëkk defe moom ci xasida naka tey wuutu nga sa baay sëñ Babacar Sy ci gannaaw bi sëñ Moustapha faatoo. Waaye ànd baay boobule taxul Cheikh Mouhamadou Mansour bu ndax fekk Seydi Hadji Malick mi ngi xool koo xam ne ki dana ko ne bàyyi, Cheikh Mouhamadou Mansour du yëngal përëg. Moo lem loola noppiwaaleeg moom, gën a feddali tarbiyam ci diggante baayam ak baayam Mouhamadul Habib. Fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiin. Bu reportage am na benn inauguration bu maam Abdou doon def ci benn pont ca boori Fuuta te yóbbaale woon ko ca.
Saïdou Nourou Tall.
Man Saïd Nour boo gisee ci biir da nga fekk Cheikh Mouhamed Mansour mu bokk ñee doon xàllal baayam, di nga ko gis mooy xàllal góor gi, bokk ci ña ko doon xàllal. Te booba am na maqaama, am na nu mu toll, am na nu ko nit ñi xoole, waaye yëgu ko ndax fekk Seydi Hadji Malick mu ngi dund. Bi nga xamante ne nag lépp lu Seydi Hadji Malick léegi sëta ci des te cëram ñëw, ñu bare bari ci lañuy door nga xam Cheikh Mouhamadul Mansour. Waaye nag dafa jot nag, ndax boobu jot na, ndax léegi ku muy xoole Seydi Hadji Malick moo ci mag, kuñ koy xoole moo ci mag nag, léegi moo waral léegi war na mën a ko xam ne ki ñëpp war nañu mën a koo xam. Waaye ci xam googu yëpp nag nekkul nit ku nga xam ne dangay wàññeeku ne lii dama koy def yet woo nga xam ne mi moom lay xeexe samay noon, muy yet woo xam ne wi tey dama koy wax ne maa ko tiime samay soppe. Lu dul kenn ku ci nekk lay sa cër ci ëttub Seydi Hadji Malick, muy mbokk, muy doom baay, muy xarit, muy sët mbaa leneen te mu seqal ko moom ndono li, jox na li ci sa cër ba mu doy sëkk. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Mën naa la ci wax benn firnde. Keroog bi maam Abdou Fatou te ñu jàng testament bi, dafa ne sama baay Xaaji Abdul Aziz day yow sëñ Abdul Aziz, mu ne ko sama baay kat baatu kër gi la la jox, waaye man boole naa ci tànk yi, boole naa ci ndigg li, boole naa te loolu nag moom lay dundal.
Mooy sëñ Abdou Aziz Junior.
Waaw, mooy Abdul Aziz Junior. Mu ne ko boole naa ci loolu lépp, te boole gu mu ci boole loolu lépp ay rakkam du amul lenn ci àdduna bi lu muy def wala mu di ko def lu te jikku ca diisoo ak ñoom. Luñ ko ca xelal nag mu denc sax lu mu xamoon ngir rafetu man bëgg am rafetu lu ma àndanteeg ñoom. Moom Cheikh Mouhamadou Mansour lu mu xamoon tey bu ne leen lii laa xam wala déedéet, yéen a ngoog, yéen a tolloog jamono, yéen a seq ak jamono, man daal magum kër gi laa, lu ngeen def rek maa ngi ci àndanteeg ñoom. Maam Abdou, ci dellu gannaaw tuuti léegi li nga wax ci testament bi, pour nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mansour, Maodo wax na ko léegi ne xamul woon ci àdduna loolu jàngale, ndax ñetti mbooloo rek ko fi mas a seq. Dund gi mu dund Ci 40 at yeeg juróom Maodo wax, ñetti mbooloo ñoo mës a seq Cheikh Mouhamad Mansour. Dama dund ci at yi mu ci dund. Mbooloo mu jëkk mooy lan? Mbooloom jàngale. Mbooloo bi ko ñaareel mooy lan? Mbooloom daaira. Mbooloo bi ko ñetteel mooy lan? Mooy njabootu boppam. Ñëpp nag Cheikh Mouhamad Mansour am na ci ñoom sañ-sañ, waaye wanu leen ko nag, mosu leen koo wan. Fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin. Maam Abdou, Cheikh Mouhamad Mansour Sy, bu ma doon def taarif ci moom sax, di ko jéem a xamle, damay ñëw ne rek naa bàyyeeg weeru koor. Weeru koor, boo ñëwee Tiwaawan, di nga xam Cheikh Mouhamad Mansour mooy kan. Mooy ma nga lañal kaamilu téere Yàlla bi, di ci wax naan Yàlla neen yoon ramadaanu in rumtal xaqiqata shahidum lakumu bi nasir digg wal. Fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin. Lii maam Abdou wax na ko ci biir testament bi, waaye wax bu am solo la. Nee na kii ma leen bëgg a xamal, toog leen bi weeru koor jot rek ngeen dem Tiwaawan. Su ngeen demee Tiwaawan, ku ngeen fekk ci ku sant Si, ka ngeen ak ku sant Si, na ma Yàlla baal, ñi wax ne dañu ko ragale koor, ka ngeen fekk mu lañal kaamilu Yàlla bi naan Yàlla ne yonent bi ne, su boobaa ku bu la laaj na ngeen nekkee Cheikh Mouhamad Mansour Ngom. Gis nga ay shawahid, ay seede yu ama ama am solo. Maam Abdou fu jaar ko foofu. Cheikh am bi ci Dakar way na ko. Fa tabarakallah.
Mooy kan, Cheikh?
Sëñ Cheikh Ahmed Tijani way na Cheikh Mouhamad Mansour ci seenu àndante ci gu rafet, ci wàllu ndaw ak wàllu lépp.
Fa tabarakallah. Ko wax moom sëñ Cheikh?
Sidi Ahmed Tijani, dama la ko ba jox brochure sax ba nga xam ne da nga koy kii, macha Allah, da nga koy traduire, ndax wax yu am am solo la ci wax. Fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin. Ba tax na waaye rek mën naa la ci wax ne mas nañoo seedeloo ñun li ñuy nekk nit gune, moom sëriñ Cheikh boobu, benn gàmmu mu laaj benn papier bu weex bu mel ni sa bos bi, ñu jox ko ko, mu yëkkati ba ñëpp seen ko. Mu ne nu këyit gi mel? Ñu ne ko dafa weex tàll. Mu ne xolu Cheikh Mouhamad Mansour nii la mel. Lii sëriñ Cheikh def na ko ci gàmmu, ma fekk ko man ci sama ngone. Fa tabarakallah ahsanul xaaliqiin.
Dëgg la, Pape, dinaa dellu si waat ci yow, waaye damay ñëw ci El Hadj Malick Diop, ndax junj nga ma ko léegi ni ma liñ ci war a waxtaane lépp daanaka xaju fi, waaye lu jiw a jeexul jógu fa. Loolu tax na ba jàpp nañ ko, nañu xam ni waxtaane Mouhamadou Mansour Sy xajul ci waxtu wi ñu ko bëgg a defee, ba tax na du ñu def rek lu dul di ci jukki, di junj, waaye am yéene itam yeggale bu ñu fi Yàlla bàyyee. Maodo, bu ma dellusee ak yow, wax na ko ci seede boo xam ne mi ngi tukkee ci Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh, mu jëmale ko ci ki nga xam ni daanaka mën nañu wax ni doomam la, ndax sëñ Babacar ak Alaaji Abdou ñoo bokk baay, muy Mam Maodo. Nga ñëw ci seede boo xam ne tukkee na ci sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy, mu nekk itam rakk ci moom, waaye seede yëpp daanaka benn la, mooy ni la xol bi weexee. Nga seede bale dikk ci bu ngeen gisee nit koo xam ni ci jamonoy koor talul dara lu dul Yàlla nee na ak yonent bi nee na, loolu yëpp di seedal ni moom ma nga toog ca daara ja yor xol bu rafet. Nga dikk ak ñun ci tabam, koo xam ni junju nga ñu ko, nañu boo dendeek moom sax mu jàngal la tab. Waaye nit ku mel noonu, Yàlla may la xol bu mel noonu, may la tab bu mel noonu, may la xam-xam bu mel noonu ci àddina bi ñëpp seede ko, te yow mosuloo génn réew mi, loolu dafa mel ni am na nag lu ci làqu. Am na lu ci làqu, sëñ bi.
Waaw.
Waaw, ci wàllu, nee nga ma léegi doo du sóor ak man ci xar baax, waaye daal ñàkkul ne am na lu mu toog ci wàllu.
Waaw, dañu jàng ci téere liir ku ñuy wax imaamu Shaarani radiyallahu taala anhu, mu ni xawsa zaman, nit ki nga xam ne tey Yàlla jox na ko jamono, ci joxewu ko jamono ngir politique. Mu ne ni nga koy xamee, lii la wax de, maa ko liir ci téere ci muy dëgg. Mu ne li nga koy xamee, boo demee ci këram, lu nit ñuy tiitaroo rek mbalit lay doon. Lu nit ñuy tiitaroo rek, xam ne boo ko amee.
Dëgg la.
Ah, demal ci këram yi, demal këram. Li nit ñuy tiitaroo, boo dee rek fekk naan lii de bu ma ko sëñ bi mayoon mbalit la. Nga dem golf, lu nit ñuy tiitaroo, boo duggee ci wana wi da nga naan lii de bu moo xam oto la, moo xam fauteuil la, moo xam lu mu doon, mbalit lay doon. Kooku du mën a yàqu si ko ka mel ne woon noonu, lu ko Yàlla defal la. Ndax dama jëli ci Alaaji Abdu bi lisaani nafsihi, ci làmmiñu boppam, mu ni keroog la benn magam bu jigéen génn àdduna, ku ñuy wax Nafisatu Si Malik. Ma diggante soosu, xam nga ñuy jaalee dem, léeg-léeg groupe ñëw, léeg-léeg groupe ñëw, ab groupe ba doon ñëw nag di jaale si.
Maa ngi àttoog ak moom ak Serigne Mansour ak ñamu ko fekkal. Ñooñu ba ñuy ñokki jël kàddu, man keroog laa jëkk laa mos a jottali Alaaji Abdu. La muy gàtt gàtt ci télé laa ne. Waaw, keroog Alaaji Abdu dañuy diw, ana Mamadou Mansour? Mu ne ko maa ngi ne papa. Mu ne maa ngi seedeel ñu ne day kimmiya u tariqa bi, ku koy seet na ko seet ci yow. Moo ko wax, may jottali ko. Waaw, kimmiya u nag seeni yëf la. Kimmiya u ahla dahri haakumu. Waaw, kimmiya u loo xam téere yi nee nañu nitu tariqa bi dañu koy am. Ba tey bu ñu la fóotalee mbubb te nga yore ko, mbub mi ñu jox ko ko fóot mu paase ko. Xam nga mbubb mu ñu fóot léegi paase ko wala paase wuñu ko, dara newul ci poos ba, nga sol ko. Am tey soxla dikkal la bu la bett, booy làmb rek loo yéene di boo ko dajee génne ko. Ah, man nag néew ma moo koy roy, jiiñ naa ko. Waaw, waaw, jiiñoon naa ko, waaye bu ko Alaaji Abdu waxee nag ci boobu ci joyee jamono laa gëm ni moo ko yor. Mu ne ko kimmiya u tarixa bi mi ngi ci moom. Kooku ak li imaamu Shaaraani wax ni nitu ni borom jamono dëgg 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 ni nga koy xamee du wër di wax ni man a ni nga koy xamee loo boo demee këram lu nit ñi tiitaroo rek mbalit lay doon. Kon mooy li ma la ni dafa tabe ba boo dendee moom mu jàngal la tab. Waaw, ndax fa mu koy jëlee la. Tubaarakallaahu. Moom Cheikh Seydi Mamadou Mansour, ci li nga wax ni loolu ay secret mën na cee ne, jumaa ji mu tabax fii, ndax mos ngaa dégg ci télé wala nga dégg ci rajo ni sëñ baa ngi woote tabax jumaa? Mos nga ko dégg?
Déedéet.
Ca te ba jumaa ji mu tabax fi bopp ju Tiwaawan, dem nga ci këram gi, yéen a dende.
Mooy kër gi nekk fii ci
Mooy kër gi ne fii ci Almadi. Ah, ca bari na ñoo xam ne bu ñuy tabax jumaa an fokk ñu wax ko ci télé wala ci internet bi wala ñu woote ci rajo bi. Kon li Alaaji Abdu joxoon ci moom dëgg la. Waxu Alaaji Abdu lay dëggal. Boo demee Golf tey, jumaa jam fa taxaw ba ñu koy julli, jumaa yi tolluwu nit ci Ndakaaru presque. Ji rek la ñu koy gam-gam ci ji ëpp ko. Te ñu ngi koy julli, lépp mat na, ci kenn musta dégg fu mu ko woote. Keroog mi teg première xeer bi daal la ko wootee, ginnaaw bi jeex na. Nga dem tey Njaarnde ga Seydil Hadji Malick am juróom-ñaari at ba defaat fa mag ñu bare, ay doomam mu rob ko fa, yóbbu na fa tëli te kenn déggul, mu yóbbu fa courant kenn déggul, mu tabax fa juma kenn déggul, mu tabax fa école kenn déggul, mu tabax fa kër kenn déggul, te juma ji ñu ngi koy julli daaw ba ren. Waaw. Nga ñëw ci këram gi ci Mboro, ci Daaru Xuddoos, noonu fu mu am kër rek tabax na fa jàkka wala mu tabax fa jumaa. Boo demee Khombole gee nga xam ni moom la Seydil Hadji Malick noonu mooy wanagu Tiwaawan. Kon lu bokk ci man bu dëkk bu ñëwee Khombole nanu ko fonk, ndax njariñal Sénégal lay doon, njariñal Khombole. Moom mu dem Khombole wut fa kër, wut fa soxnaam, tubaarakallaahu, muy yaay Cheikh Sidi Mamadou Moustapha Jamil, doomam ju baax ji, ànd ak baayam ci liggéey bi muy liggéey di jàppale baayam. Tubaarakallaahu, yal na Yàlla guddal seen fan.
Amiin, amiin.
Waaw, tabax fa jàkka, tabax fa daara te kenn yëgul, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu waxtaan wi continuer mën nañu ko wax.
Dañ ciy ñëw.
Et cetera, et cetera.
Danañ ci dellu siwaat, et cetera, góor gi. Dinañ ci dellu siwaat bu baax. Pape Faye, dégg nga li nga xam ni moom la wax ci li muy jiiñ. Moom nee na moom la koy jiiñ ci wàllu baatin, waaye ma ngi ko gën a nag wérale ci bi nga xamee ni tukkee na ci Alaaji Abdu mu wax ko. Loolu lan nga ci mën a yokk, ndax yow itam yaa ngi ko koy jiiñ, wala loo mën a teg sa loxo ci moom la?
Waaw, dama mës a dégg ci Serigne Cheikh Tidiane Sy, mu ne dafa dem France, fekk fa Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Mu ne ba Serigne Cheikh di xàqataay, Serigne Cheikh Mbacke mu ne ko: waaw, Sénégal di dañ la doon wax dangaa te tey fii France noo ngi wax ma ak yow ni waxtaan ba ngay wax bay ngay waxtaan bay xàqataay. Mu ne ko Sénégal dafa xat, wax xeju fa. Loolu rek laa bëgg a dellu si ci Maodo, mais kii wax mooy maam Abdoul Aziz, xam na fa mu waxee, waaye fii ma ko waxee moo xat, muy Sénégal. Ba tax na foofu duma ci sore yow, waaye ku gëm am na lu Yàlla def, ku gëmul it am na lu Yàlla def. Foofu moom duma ci sore yow, macha Allah. Dama la koy tënkal rek.
Loolu
ne mën na nekk, ndax Yàlla sañ te man. Fi may dellu si rek mooy fa tabaaraka ahsanul xaaliqiin. Maodo da ko laal léegi ci ay point par point, te sëriñ bi Seydi Hadji Malick ko jur, waaye nag nee na ko nag ma roy ci wàll, waaye roy ga mu koy roy it roy loo na ko yonent bi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu mas a fanaan mbaa mu yend fa mu def fa jàkk. Jàkkam ji ñuy wax masjidu Quba, Dafa jóge Màkk ñëw Madina, mënagul dugg dëkk bi. Fii mu posté woon di xaar ndaka lay war a mën a dugge Madina ci préparation ndaw yi mu yoon nekk, ña koy war a teroo, ña koy daloo. Yonent bi créé fa jàkk muy masjidul Quba, te 3 fan la fa def. Masjid bi ñuy wax masjidul Qibla tey, yonent bi daf ko tànnoon ndax Madina dafa tàng, mu daan génn am yoo xam ne boo ko bëgg a def ci Yàlla pour ak wéetam, mu dem di ko fa defee, mu soppi ko muy jàkk, muy masjidul Qibla tey. Bi mu ñëwee Madina, kër gi jàkk ji. Cheikh Mouhamad Mansour nag gis loolu yonent bi jëfe ko, mu bëgg a roy ci sunna soosu, tax na fu mu am kër mu am fa jàkk. Moo tax boo ko toppoon tey jii, ni ma ko waxee, kër goo mu am fii ci Dakar wala mu am ko ci feneen, boo demee ca kër gi da nga fa fekk jàkk.
Bu moo ne de dañuy wax ni ku bari kër la te it ku bëgg kër la.
Waaye jàkki rek ci wetam de. Ndax dafa mas am benn bés mu am bàyyi ma jama Jóob mu may ko mbubb. Mu bàyyi ma jama ne fu ma jaar, ma ne ko bàyyi ma jama nag kaay ma wax la ci sëriñ bi. Mbubb ak ku mu may mbubb ñu di ko yéem, fekk wan na ko Yàlla ba pare, mooy wa jikkoom. Mbubb mu sol ko war koo génnee, fekk wan na ko Yàlla. Mooy lan? Julli na ci ñaar rakk wala toog na ca tasab wama daana mu toog ci néegam, mu woo la, war laa yoon ni pour nga jottali ko lu nekk ci gannaawam. Waaye fii mu toog ci sajaada bi ak yére yéeg ni mu solo, doo xam foo ko jaar. Moom ci boppam mooy yëg ne bëgg nga jàll waaye amuloo foo jaar, moo lay may. Mooy jàkk na diis mbub mi, téye mbub mi, xëcc ko na diis, may la nga jàll ko ci gannaawam. Su fekkonte ne tey jii pour àdduna ak nit ñi gis ko, biir néeg mën na faa sol suwetment mbaa mu sol fa leneen, déedéet. Xudu zinatakum inda kulli masjidin, moom la Cheikh Mouhamad Mansour dégg. Waaw, jàppoon na néegam muy jàkk, jàppoon na jàkk ji muy jàkk, jàpp moo tax foo ko fekk da nga koy fekk ci mu correct. Mais mu san toog di julli di julli, da nga naan kii tey ji fu mu jëm. Mbubb moom nag bu ko fi may ko ni mu jaar ci mbedd mi ñuy yëm mbubb ma, te fekk war na ko Yàlla ba pare. Bi ci des, def naa benn remarque ci moom, mas ma ko fekk muy tasab di werd mbaa mu wéeru, masul am. Wéeru ni di werd masul am. Te boo ko toppee ci jullikaayam yépp ci néegam, jullikaay boo ci dem doo ko fekk mu moom jullukaayu wéeru. Loolu moom ku yéeme la ci mbir yooyu. Ñu bari nag mënuñu ko xam parce que loolu problème mu biir néeg la. Waaye ku bàyyi xel Yàlla. Dafa am benn bés mu mas ma laaj ñoo nekk ci saal bi, fekk am ñu mu toogal. Ma ne ko yasalunaka anil anfal, ma ne ko yasalunaka anil anfal. Loolu mooy lan? Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su masaan dem xare ba ñëw, way ñàkk yi ak way néew ji doole yi ak ñi mënul seen bopp dañu ñëw ne ko la nga jëlee ci xare ba dañu ci laaj sunu wàll, dañu ñëwante di ci laaj sunu wàll, yow yonent bi, ngir nga jox ñu ko. Yonent bi yooyu mu daan séddale di ko séddale noonu. Mu bëgg wax ne sëriñ bi kat, ma bëggoon ko wax nag ne ko saal bi kat ñi fi nekk ñuy laaj lañ waaye duñu fi indi. Mu ne ma jottali ma sama mbubb, ma jottali ko mbubaam, mu sol mbubb. Mu ne ma lii daf may fàttali waxu sëñ Babacar Sy ba. Ma ne ko ci lan? Mu ne sëñ Babacar Sy bu ñu ko masaan andil gan ñi ci néegam, ku ne téye sa loxo gan benn ko gan a ngi nii, buñ ca paree mu ne jox ma sama mbubb ma sol ko, ñoo ne ko foo jëm? Mu ne ca saal ba, ma dem ci samay gan, yéen seeni gan ngeen ma andiloon, yéen kat seeni gan ngeen ma andiloon, man nag samay gan a nga ca saal ba. Ñu ne ko ñan ñooy say? Mu ne borom mbuba yu gàtt ya ku leen andi, ñi nga xam ne ñu mën nañoo yëglu ñooñu. Waaye yasalunaka anil anfal bi ma wax, mu ne ma lool la ma fàttali, kon sañatuma toog, damay fekk ci gan ña. Muy ñaar. Mas na ma yónni suukaru koor li mu daan def ci jamonoy koor, ma yóbbu ko di ko séddale ba yegsi ci soxna Umul Xayri bi nga xam ne moo ko Cheikh Mouhamadou Moustapha. Bi ma ko joxee suukar si ba pare, mu ne ma nuyu ma sëriñ bi, ne ko li mu def nii de yàgg na koo def, te booba manew ko ni mu ko mane léegi. Ci jamono su ma masaana gàmmu si, bu nu ñëwee tàggu sama baay sëñ Babacar Sy, Dafa naan ndax sëñ bi yeewi na leen, man kat sañu ma leen yeewi lu dul sëñ bi leen yeewi ba pare. Kon toog leen ba mu yeewi leen, ma sañ leen a yeewi. Te loola moom Cheikh Mouhamed Mansour Sy mooy ut ci alal boppam, seetul ne sëñ Babacar Sy ngi dund, seetul ne lii am nañ ko fi, noo bokk ndono li nangam nangam, moom mooy seet ci li mu am di ko jox ay rakk magam yu jigéen yooyu la, ay rakkam yooyu le. Bu paree nag ñu dem na ko kat sëñ bi yeewi nañu, sëñ Babacar Sy ne ma sañ a yeewi. Bii Maodo wax nag ci titre am, nit ki am alal ba pare te boo doon inspecté wu doo fekk alal, moo dal Cheikh Mouhamed Mansour. Boo jógoon tey di ko inspecté doo fa fekk alal, moo ko dal, waaye am na ko. Ma def ci benn istiaara rek, benn àbb ci benn woykat bu ma wax, bu ma waxee sangam ba. Yasalunaka. Waaw, dafa bëgg wax sanga bi ne ko, sangam ne ko, yaquluuna maanan la zakata li maalihi, fa kayfa yuzakki lmaala man huwa baadilu, ida xaala xawlun lam tajid fi diyaari ila dikra wa jamailu, taawada bastal kaffi xatta law arada inqibadan lam tutixul anamul. Kooku bi mu woy sangam la ko woy, waaye mën nañ ko abal Cheikh Mouhamed Mansour tey. Mooy lan?
Mooy lan?
Loolu nit ñi de dem na sama sanga bii du génn asaka. Bu inspecteur yi ñëwoon wala inspecté alal ji tey ji, du ñu ci fekk loo xam ne war nañu ko mën a génn muy asaka. Ñu ne lu tax? Nga fa, waaye nag boo demoon du ko inspecté tey, doo ca fekk lu dul yu baax yu ma ca def. Moo fi tabax jàkk ji, moo fi gas teen bi, moo fi tabax école bi, moo xettali ki waroon dem kaso bi, moo fayal bor bi nit ki, moo yooyu. Boo ñëwee te ci at mi ñëwoon war a inspecté fekk yooyu mu def ko.
Jëf ji daal di nga ko fa fekk.
Da nga fa fekk, waaye doo fa fekk
alal. Waaw, di nga fa fekk jëf ji, waaye doo fa fekk ja.
alal Mu ne ñu ne ko lu tax?
Waaw.
Mu ne taawada bastal kaffi xataa law aradat inqibadan lam tutihu anamul. Bu fekkonte ne da nga ñëw tey jii sax moom sanga sanga boobule loxoom daf ko tàmm tàllal ba bu bëggoon a bank baaram ya ñu bañ. Tàmm naa tàllal baaram ya ba bu bëggoon a bank baaram ya ñu bañ. Moom dal Cheikh Mouhamed Mansour ci wàllu tab.
Waaw.
Ba tax du ma ci sori.
Baatu tab bi dikk na ay yoon ci waxtaan wi, yaakaar naa sëñ Maodo Malick moo ko indi ay yoon. Wax tab ba yàgg sax si boo ko jegee da ngay tab ndax dala koy jàngal. Kon bu fekkente ni yow itam dikk nga ci loolu, dafay firndeel ni lu ñëpp wax ci jëmm moom mooy dëgg, mooy tabam moom kenn werantewu ko. Waaye tab googu ñu dinañ ci dellusiwaat. Dañu wax léegi ci ay dëkkuwaayam, fu mu dëkk def na fa jàkk. Te itam dinañ koy gis ci jamono, mooy wax dëgg Yàlla, sëñ Mansour ku bari kër la. Ñii dañuy dem sax ba naan ku bëgg kër la, ku bëgg suuf la, moom loolu daal mooy bëgg-bëggam. Loolu dinañ koy faral di dégg.
Maa la ko wax.
Waaw, bëgg-bëgg boobu mu ko bëgg, ndax daf ko teg ci def ko ci ay jàkka comme ni nga ko waxee, ay kër, wala daf ko bëgg rek muy bëgg-bëggu xolam?
Foofu day Pape Ngagne Ndiaye, ñëpp teg nañ seen bët. Fii mètre lu mu fiy jar bu ñu ko doon jaay di ko wàllee fii ñu ne?
Fii ci Almadi fii wax dëgg Yàlla cher na.
Cher na. Jumaa ji mu fi tabax ñaata mètre la? Ëpp na 80 mètres.
Bari na de.
Bu fekkoon ne xaalis ko tax muy wut suuf, kon foofu mu jaay ko def ko ci poosam. Fee ca golf pàkk ba ñu ko fa may muy buntu këram boobu mu tabax ñetti étage yi. Terrain football la boo xam ni terrain bu mag la, mu tabax fa juma. Bu fekkoon nag am ama tax mu wut ko, kon mu foofa mu def ko, mu jaay ko def ko juma, mu jaay ko def ci poosam. Ah, nit ñaa ngi jaay suuf di. Waxuma ne sëñ saa ngi jaay suuf de, waaye nit ñaa ngi jaay suuf de. Te kenn ku ne bëgg na xaalis, bëgg na alal. Kon loolu ay wax la yoo xam ni bëgg na kër, waaye bëgg na jàkka. Waaye fu mu am kër it, bu fa jàkka xajee mu def ko fa. Daggul lenn ci Ndakaaru jaay kenn. Te lébu la nag ni ñëpp, ndax mbaaw gii la dëkk, Astu Sekk, Demba Sekk, Caane Ndooy jur ko, di lébu piir, tubaarakallaahu. Buñ doon séddale suufas mbaaw, kenn bu cëppaliwul kenn du ko cëppali, waaye ba na koog ñoom. Waaw, kon loolu nga laaj, ma leeralal la ko noonu. Wutu ko ngir am-am, da ko wut ngir jafe ak jaamu Yàlla. Fii jumaa jafe na fi, fii ci Almadi. Waaw, waaye li mu fi tabax jumaa ji, dem nga fa, xam naa boo de wut mus nga faa dem.
Dëgg la, fii ci Almadi.
Ah, gi nga jumaa ji na mu toll. Loolu ku ko évalué yoon tey ci xaalis ñaata la? Man de bu ma ko moomoon, ma ko jaayee, mën naa cee tabax lu bari. Waaw, boo demee tey golf bay seer na lool. Pàkk booba ëpp bi fuuf, mu tabax fa jumaa ji mu fa tabax, fa tabaarakallaahu, ak faneen ak faneen ak faneen. Fu mu am jàkka, fu mu am kër, kër nag kenn du ko doyal. Man ak saa morom a ci yem, kenn ku ne saa boo xëyee bëgg nga am kër. Kenn du ko doyal, waxuma nag koo xam ne nag ñëpp lay dikkal, njabootu kaw ak njabootu suuf yaa leen yilif.
Fu la ne te foo dem gane di fa ni fa gàññi, foo dem ñoo fa fekk fay nit, ñeneen fekk la fa, te ñëpp yaa leen di dëkkal, di leen dundal. Boo sañoon di nga bari kër. Waaye nag la Umar Fuuti waxoon daal moom la fay. Umar Fuuti daa toog ca Bandiagara ni fii ma toog ci Bandiagara ba ci doj wu ñuul wee may séen ca ginnaaw ca Ndakaaru muy Ngor, mbalaa nu wasifa yi dañ fi taqaloo te jaay si du génn, mbaram paaka du jóg, fital du tàkk. Waaw, incha Allahu. Waaye nag yaakaar naa sama doom bu ñu wax Seydi Hadji Malick, booba mu ne nañ Maodo gane naa du nañ bëgg àddina, moo ko fi àggale. Mansour Maodo fii la ñu toog di wasifa suba ngoon, langoog doj wi, doj wi, doj wi, ñii di wasifa ca Bandiagara, ñuy wasi ko, ñuy wasifa fii. Kon kay wasifa wi taqaloo na te kenn xeexul, kenn xuloowul. Kon loolu moo àggale booba ndi seet fa tabaarakallaahu. Am na ci loo xam ni bëgg-bëgg la ak njàmbaaru nit, waaye ndimbalal Yàlla la, te ndimbalal Yàlla nag ba ca wilaaya raxee day yomb.
Moom béykat la, moom Mouhamadou Mansour Sy.
Foofu nag laa bëggoon a dikk. Daan wax naan ñett daal ku may seet ci may fekk: sëgg julli, sëgg jàng, sëgg liggéey. Sëgg julli, kon jàkka yi day bari, tabax na ko. Sëgg jàng, defar nay alim, defar nay ola ay, defar na ay noddukat, defar na, jàngal na nit ñi ba ñu ne ar. Sëgg liggéey nag, gis naa ci ji jamono ñu woo ko ci Thiès keroog, Alaaji Saliou Mbay la yebal ni dañu koy takkal médaille bu mbay. Sénégal may na ko ëpp léegi tool de, ndax pexe yi léegi bari na ak moyens yi, waaye moo fi jëkk am tool bu rëy. Waaw.
Moom Mouhamadou tool ba fan la nekk?
Moom Mouhamadou Mansour, ndax Jàmm gën.
Jàmm gën.
Tool bi sëñ Babacar daan bay di ci tër bii nit ñi, ci loxoom mii la ko sëñ Babacar si teg. Tey mooy jàmm gën. Ay hectares yu baree bare la. Boo demee tey manko xam mos nga faa demam déet?
Dama koy dégg rek.
Mu ngi noonu, lam fa am ci hectare di ko liggéey fa tabaarakallaahu, di ci génn loo xam ni mi ngi ciy def li ko ci Yàlla sant ci diggam ak jaami Yàlla ak diggam ak njabootam, kenn amu ko fa.
Njarnde itam ay tool la.
Njaarnde, Seydil Hadji Malick dafa demoon fekk fa góor gu ñu wax fa Gumba Amar. Gumba Amar loolu ci jamonoy tubaab Yàlla ci booba Ndar rëb na, te li mu bëgg a liggéey ci Yàlla, Ndar mayatut ko, te it nit ñi fàq nañu wut ko ci téere yi ni yasxabu cheykhan aarifa almasalik yaqihi fi tariqihi almaalik. Seydi Hadji Malick dem Njaarnde. Ba mu demee Njaarnde, mag ñépp fekk ko fa, mu teg leen ci yoon, ñii mu jàngal leen, ñii mu yee leen, ñii mu wëlbati seen pas-pas ya ñu yoroon ci jamono yi ya ñu xam nga jamono yi Alaaji Pape Faye doon Jamonoy ceddo yoo xam ne sunu maam ca la nekkoon.
Jamonoy ceddo.
Waaw, ñooñu la fa Seydi Hadji defar na fa lu mat, wax nañu am na ko man defar na fa lu mat 90 muqaddam yoo xam ne kenn ku ne Maodo jàngal na la ba nga ne ar, mu yëkkati la, may la werdu salaatu fatiha, jox la lijaasa, lit laa xal la ci ñi ko mën a am, mu yebal la ci barab ni demal. Ku ñu bari ci la ñu bokk, mën nañu si ci lim loo xam ne fi mat jotaay bee ko dul maye, ñu bari ci la ñu bokk. Loolu nag la moom la Maodo def njàmbat. Am na fa 7 ans. 7 ans yooyu nag ba mu amee fa tabaarakallaahu, Alaaji Abdu daan nañ ko wax naan ko njaar ndee ngi ni nu ko dekkal, mu ni dina dekk, ndax Seydi Hadji Malick fu mu du jaar fu dekkiwul. Bi Serigne Mansour ñëwee nag la ko dekkal.
Njarnde.
Waaw, Njaarnde. Taba du ma man la ko xawoon, def na fa juma ba ñu ngi koy julli, def na fa école ba ñu ngi cay jàngale, def na fa kër ba ma def na koo dëkk, mu def fa nag jàkka, def fa fa tabaarakallaahu, yóbbu na courant ba foofa, télé bi dem na, loolu lépp def na ko Njaarnde, kenn yëgul nag. Kon nag kimiyaawu ahlu tarixa fi jaybihi, kon kimiyaawu tarixa bi mi ngi ci poosam.
Dikkaat nga ci wax.
Waaw, mu ngi noonu.
Dikkaat nga ci kàddu googu nga xam ni mooy, waaw, Pape dafa mel ni dafa am loo ci bëgg a yokk.
Complément Maodo. Li Maodo wax ci da nga posé problème mu kër yi. Te booba moo am bi may dégg wax bi fekk moomagul fii. Bi may dégg wax bi mu wax ko booba yeneen tegu na ci, yeneen tegu na ci te yeggu ca woon. Waaye nee na kilifa bu ne war na dalal xelu njaboot. Li muy dalale xelu njaboot mooy mu bañ a ñeetaan, bañ a ñànki, ndax daana dañ daan wax ni sëriñ su fekk yow rekk ko gëm yàgg moom, boo ñëwee yéen ñaar ngeen ne cundum, kenn ku ne di deful sa morom, nee na neexul. Waaye boo amee sa sëriñ kaare ak noo ko xoole, nga am ca say nawle yooyu yëgoowul, ku ne mën moo gën a dal xel. Yàlla am ku ko Ma ko lu dul Seydi Hadji Malick du morom.
Ban question la ko posé woon?
Affaire kër.
Waaw.
Bu benn rek nga ci mën a fanaan. Te nga am ko fii ci Jëppal, am ko fii ci Golf, am ko fii ci Pikine ak yooyu na ko. Te itam bu ma xooloon tey jii li ko dale Dakar bi kër gi nga yegg Tiwaawan, fu la fi jant sooyee nga mën a fanaan sa kër. Ma ne ko sëñ bi daal loolu daal loolu naan mu ne ko dara nag, ndax kër benn néeg nga ci mën a fanaan, fukki lal benn lal nga ci mën a fanaan.
Dëgg la.
Mu ne waaye def def bi dama koy dalale xelu njaboot, ndax ñu bañ a ñànki, ndax am na ci lu nga xam ne ko yeggul ak njaboot dinañ ñeetaan. Te taalibe Cheikh su xam ne bi Seydi Hadji Malick nga yaakaar, bëgguma nga ñeetaan. Moo waral yii bu amee ku la bëggoon a xalumtoo mbaa mu di la wan laneen loo xam ne lii kilifaam amu ko, boo ko yégee ne man am naa ko, dana yokk sa pas-pas bu mën a dëgëral, xam ne Seydi Hadji Malick du morom. Mu ne def def bii sukkandiku naa ci ne Malick du morom, moo tax ma defee ko noonu, waaye du ma ci utul ko.
Très bien.
Fa tabarakallah.
Voilà, jërëjëf Pape, jërëjëf Maodo Malick. Waxtu bi wax dëgg Yàlla jot na, fii la ñuy yem ci waxtaan wi. Di leen gërëm bu baax a baax ci wuy si bi nga xam ni wuy si ngeen ñu ko, waaye yaakaar naa ni mënuñu leen woo ci lu leen ëppal solo lii, ndax ku dégg ni ngeen waxee ak taqoo bu ngeen taqoo ak Mouhamadou Mansour Sy, yaakaar naa ni woo leen ci lii moom yemale woo leen ko ak dara, te firndeel ngeen ko ci bàyyi ko Tivaouane ñëw ci Télévision Futurs Médias ci Almadi seq ak ñun waxtaan wi. Loolu foor na ci ñun. Ñu leen ci gërëm bu baax, di leen ci sant, di ci gërëm itam Mouhamadou Moustapha Sy Djamil, nga xam ni moom itam bi mu yëgee ni war nañu def waxtaan wi ci woy juram, moom jàppale nañu ci ba nga xam ni yéen ñi itam seen jot ak seen lépp moom jàpp na ci ba ngeen jot information bi ba mën a ñëw.
Moo jox moyen kay.
Voilà, kon nag Mouhamadou Moustapha Sy Djamil itam ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ni taxaw na ba li def nañ ko mu mën a egg. Ñu leen di wax rek ne leen lii moom tàmbali la ci waxtaanee ki nga xam ni moom mooy borom xilaafa gi. Wax nañu ci fa xilaafa gi jóge ak ni nga xam ni noonu la ko yelloo tey ji fa mu jóge ak ni nga xam ni noonu la ko des na yeneen ponk yu ñu fas yéene waxtaane ak waxtaan ci moom, dinañ ko gën a yaatal bu ci Yàlla àndee. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci wisi bi, di ñaan ni dëgmal nañ ko muy guddik Seydina Muhammad imaamul mursalin, ngeen gi mbindeef. Ñu ñaan Yàlla fekke ko ak jàmm, lépp luñ ci ñaan itam Yàlla defal ñu ko ci biir réew mi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax mbokk, ñu leen di jox daje incha Allah ci beneen jotaay ci wàllu mawlud bi